Xam naa temps bi sax mi ngi bëgg a xoj, xam naa duñ la fi invité, te bala ñu lay bàyyi dinañu waxtaan jëm ci wàllu candidature yi, parce que gis nañ ne Ousmane Sonko moom mu prononcé wu ne day bokk ci présidentielle 2024.
Sonko daal bu dee bëgg na bokk.
Gis nañ ku mel ne Amadou Ly, moom tamit li nga xam si moom mu ne dafay posé li nga xam si moom mooy candidature am élection présidentielle 2024. Ba léegi quand président Macky Sall nii wii nii noo lañ fay dégg, jàpp ñu ne su ko waxee blocage la wala bu ko waxee dafay ab jur coow ci réew mi. Yéen lan moo waral boobu ba léegi kenn déggu leen ngeen àddu? Te gis nañ ne ay kàngam yu bëri ci wàllu politique ñoom wax nan, parce que bu ñu leen laaj nii wii nii noo ngeen fi toog di wax.
Mais nit ñi maanduwuñ quoi. Ma ne nit ñi maanduwuñu. Ousmane Sonko li ko tax a déclaré candidature 2022, yow sax xam nga ko.
Nan de man xaw ma kay.
Mooy daw procès.
Ban procès lay daw?
Adji Sarr.
Procès Adji Sarr.
Waaw.
Nu ci naka la koy dawee?
Dama ne, xam nga amoon na immunité parlementaire, amatu ko. Xam na ni septembre la audition dans le fond. Xam na ni octobre, septembre, octobre mooy confrontation ma Adji Sarr. Xam na ni procès am novembre la. Mu génn barki démb yëpp sénégalais yi naan damay dem defi nemmeeku tour mois de novembre. Ba mu yàgg mu ñëwaat, fàtte woon na ni audition mois de septembre la. Mu ñëwaat naan sama yaram dafa tàng, damay dem septembre dem defi ji kii nangam sangam. Donc il fuit un procès. Il fuit son procès. Maintenant tey
Mais est-ce que jàpp nga ne foofu procès la? Est-ce que jàpp na procès la boo xam si bi ñu xoolee li nga xam si moom mooy fuité ci PV yi ak li nga xam si jot nañ ko ci digg audition yi yu bëree bëri ñu ngi koy wax.
Lan moo fuité ci PV Ma ne lan moo fuité ci PV yi?
ñu xool ne c'est-à-dire dossier boobu dossier bu vide la, amul loo xam si war nañ cee mën a topp li nga xam si moom mooy président Ousmane Sonko.
Dossier bu vide Man jàpp naan dossier bu vide jarul campagne médiatique bii ñu tàmbali nii. Pape Alé jóg, Kewoulo jóg, Pape Ndiaye jóg, Walfadjri jóg, ñoom ñëpp ñu jóg ci dossier bu vide. Wut 13 avocats. Dossier bu vide. 13 avocats ci dossier bu vide. Seen bopp la ñuy nax. Nee nga ay audio yu fuité. Audio yi ñu nee nga ay PV yu fuité.
Ay PV ak même ay audio yoo xam si gis nañ ci Mamour Diallo ak ñeneen ñoo xam si ñu ngi ci tudd.
Dama ne Xam nga yéen journalistes yi la ngeen war a gëstu. Complot bu dee am na, complot bi kañ la tàmbali? Kañ?
Complot bi mi tàmbali na lu jiitu avant li nga xam si mooy Sonko dem ci salon Sweet Beauté bi.
Non, avant muy dem salon ban? Sonko waaw, Sonko Sonko 2020 la commencé, non dem foofu.
Waa léegi wax ñu kañ la tàmbali.
Boobu temps Adji Sarr dafa xam kii Mamour Diallo. 2020 le violé boy bi. Jël ndawam.
Ba Ba en direct nga nekk nii ci plateau di wax ay révélation ngay wax nii.
Non, dama lay wax. Dama lay wax. En direct laa nekk. Dama ne Ousmane Ousmane Sonko Ousmane Sonko 2000, c'est lui.
Est-ce que am na ay preuves yu palpable yoo xam si leer na la ne carrément Ousmane Sonko liñ koy tuumaal lu mu def la.
C'est lui. Naa lay wax firnde yu tax ma ne la c'est lui. Primo. Yéen journalistes yi, est-ce que mës ngeen laaj Ousmane Sonko mu jox leen certificat médical bi wane jàngoroom bi mu am pour dem Sweet Beauté? War na leen ko?
Non, yooyu gisaguñ ko.
Du leen ko wan. Est-ce que Ousmane Sonko taxaw na mu wax leen ni oustaz bii moo ma wax ni boo demee jigéen mën na la raay? Ñaar. Ñetteel bi, yaa ngi wax PV fuité. Ndeye Khady Ndiaye moo ne première fois bu muy njëkk dégg Ousmane Sonko, téléphone la ko déggee, muy wax ba yëg si ci biir Sweet Beauté. Maanaam Sonko da koy tegtal ba mu yëg si. Ndeye Khady Ndiaye moo taxawaat mu ne Ousmane Sonko ba mu ñëwee daf ma laaj ndax fii c'est Imot Sène. Mu ne ko non, fii c'est Sweet Beauté Spa, dañuy jaawale suñu numéro yi. Yow ki lay woo téléphone ba yëg si, li ma lay wax nii mi ngi ci procès verbaux yi. Ndeye Khady Ndiaye ko wax. Ba ko gendarme Touré laajee. Dafa ne ndax mës nga, gendarme Touré da ko laaj ndax mës nga dégganteeg Ousmane Sonko téléphone. Mu ne ko première fois bu may dégganteeg moom téléphone mooy premier jour bu mu fiy ñëw. May wax ak moom téléphone ba ni mu yëgsee Sweet Beauté, ma koy tegtal. Kiñ tegtal ba nga yëgsee, looy laajee ndax fii c'est Imot Sène? Benn. Ñetteel bi mooy ndax Ousmane Sonko dégg ngeen ko mu taxaw wax ne 10 minutes la fa def. Ñu laal fii ak fii mu dem. Procès verbaux yi ngay wax dafa fuité. Aïssata Ba, waxuma Adji Sarr, Aïssata Ba moo ne ba mu ñëwee daa futteeku.
Aïssata Ba mooy beneen
Dem ci douche bi sangu. Ba mu sangoo pare, maa ko jox sarbet mu fomp yaramam. Xam nga ne kon kooku dungu la def. Yaram bu ñuy fomp.
Non, mën ngaa sangu.
Ah, waaw.
Mën ngaa sangu bu génn, mais mën nga sangu génn sans pour autant nga def Nga def dungu.
Non. Ah. Kon looy doyee sarbet? Waaw, dama ne looy doyee sarbet?
Non, pour màpp sa yaram, pour fomp li nga xam si moom mooy
Yaram bi ñuy yaram bi ñuy fomp kay amul yére. Boo solee yére kay jaratul ngeen laal sarbet.
Mais xam nga boo nee dungu tuuni lay nuróol, te tuuni amul foofu. Parce que moom li mu wax nee na dafa Nii rek.
Tuuni mooy lan? Waaw, maa ngi ñëw rek. Waaw, maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Chaise lay toog, ñu maase ko mu dem yoonam.
Maa ngi ñëw. Aïssata Ba moo ne mu tëdd ñu maase ko. Ousmane Sonko sarbet bi nga ko jox mu fompoo, loolu rek moo tegu ci yaramam. Maanaam dungu la def, dungu. Xam nga ñaan dungu tout nu, yaramu neen, taati neen biir Sweet Beauté.
Ah, ay révélation la yoo yaa ko wax.
Te ñetti anam, ñetti yoon yëpp yi nga xam ni.
Mais loolu, est-ce que Aïssatou Ba ci boppam moo tax publiquement wax loolu?
Ñetti yoon. Moo ko wax gendarme Touré. Aïssata Ba moo ne Ousmane Sonko ba mu ñëwee maa ko jox sarbet mu sangu.
Mais tout nii boobu ñun PV yi Gisuñu ko ci.
Maa ngi ñëw. Moo dafa dem sangu ji. Saa yow boo sangoo ba génn sa douche, da ngay sol yére. Boo sol yére jarul ngay laal sarbet. Yow wow nga ba pare di. Ki génn kay solul yére mooy laal sarbet di. Ou bien Ibrahima Coulibaly moo waxaat ni xam nga sangu na balaa muy maase wu. Ibrahima Coulibaly moo waxaat ne ba Sonko maase woo ba pare daa sangu. Il s'est lavé à nouveau. Lu muy sangu ñaar yoon. Ci koo xamante ne da ngay maase wu.
Ibrahima Coulibaly mooy kan?
Mooy jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye. Donc ci audio yi, ci PV yi ngay wax daf fuité. Amul benn boo xam dafay laver Ousmane Sonko. Ñetteel bi mooy ñoom ñaar dañoo wéet. Aïssata Ba moo ne Adji Sarr moo ko wax na génn, mu génn. Ousmane Sonko, yow nga toog nga dañ may rëbb, ñu lay rëbb, kii ne kee génnal, ñu bàyyi leen yéen ñaar kese, nga nangu kee bàyyi kee génn, yéen ñaar kese ngeen wéet. Ñun nag sénégalais, ginnaaw ba Sonko wéet na ak Adji Sarr, parce que booy def enquête dafa am ñett yoo xam bu dajee foog juge bi àtte.
Waaw, mais nag bu ñu seetloo révélation yi, waaw, yaakaar naa ne.
Bul dagg, bul dagg.
Demal.
Dafa am ñett yoo xam ni bu dajee foog juge bi àtte, parce que kii daa tuumaal, kii weddi. Ñun mënuñu loo àtte, xam nga. Mais man bien que xam naa ne moo ko def, parce que wuyu la, parce que il n'est pas à son premier coup d'essai. Mais dama ne ndax dem nga fa? Fii affaire bi amee nga ne dem naa fa. Naam, dem naa fa. La ma yëg sama yaram ba dem fa maa ko xam. Yow nga ne sama ndigg day metti, lombaire 5. Nga dawal, nga jëg dawal sa oto yow kese, su xam feebaru ndigg. Ku amee ndigg nan lay jógee moom kese guddi àndoog kenn, nga ànd sa jabar? La ma yëg sama yaram ba dem fa ci lombaire 5. Loo xam ne mititu ndigg la. Yow sa ndigg mës na miti. Sa ndigg di miti di nga dawal oto, dawal oto sax day miti ndigg. Wax ma laa sa ndigg di miti nag, nga war a yéeg ci rëng-rëng gi, war a dem Sweet Beauté 21 heures, nga ne kaay sama jabar, yow mi aye, kaa ñu ànd, au moins bu la dara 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 ci yoon bi, ah, nga mën a dem. Mais moom kese jóg ànd ci koo xam ne, waaye même ma ñëw rek, ci koo xam ne nee nga sama ndigg dafa sérieux, day miti, ba nga demoon ci claw yi mujj ci coréen yi ba mujj si ndoxoon Ndeye Khady Ndiaye. Benn mooy daw kon dem moom dem na fa. Ba mu demee ñu ne ndax xam na Adji Sarr wala xamul Adji Sarr? Ousmane Sonko xam na Adji Sarr, loolu ñëpp ko xam. Ndax troisièmement wéet nañu wala wéetuñu? Aïssata Ba moo ne wéet nañu. Ñett yooyu bu amee, kii daa jiiñ, kii weddi, yoon leen di àtte.
Mais est-ce que loolu war na tax ñu ne Ousmane Sonko wur te teg li nga xam si mooy candidature am ci élection présidentielle 2024?
Non, dama ne balaa muy dem di leeral candidature am kay, ñun dañoo tal président boo xam dañu jiiñ viol, am pétrole ak gaz, taluñu loolu sax.
Mais lu ëpp ci ndaw Sénégal yi, Ousmane Sonko lañ jël jox ko bopp.
Lu ëpp ci ndawu Sénégal, comme li Yàlla walaakinna aksarahum laa ya'lamuun.
Waaw.
Loolu Yàlla wax. Yàlla fu mu tegee lu bëri naan walaakinna aksarahum laa ya'lamuun. Walaakinna aksara kasiiru minhum laa xam. Yàlla saa yi waxee aksara rek minhum rek, des fois xamuñu, des fois nangam sangam da. Xam nga discours populisme moo garaaw. Populiste bu ñëwee, au fait il pompe l'atmosphère. Day pomper atmosphère. Loolu moo daloon Allemagne nazi yi ci wàllu Hitler. Loolu moo daloon Duce. Loolu moo daloon Mussolini. Loolu moo daloon ñi nga xamante ñoom ñooy. Donc tey jii ñooñu dañ ñëw discours boo xamante ni discours populiste la. Dëkk bi ñëpp topp leen. Finalement fu mujj dictat. Ousmane Sonko bu fi nekkee président Sénégal, mooy nous aurons un président à poil. Mooy que ni Adji Sarr, xam moom ko génn wax. Ousmane Sonko li mu xam ci xale yu jigéen yoo xam ne xam nañ yaramu neenam, xam nañ bindam ni mu mel daa bari. Kon kooku mënu nekk njiitu Sénégal. Saa yi na dem wëri feneen. Mais maire bi mu nekk nii sax, xam naa balaa maire bi jeex ñu nangu maire bi ci moom.